Mu nuyoo ko ñi seetaan ñu dugg si waxtaan bi. Sëñ Abo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay fayum nuyoo sa di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, say ñaan suñu borom guddal aw fanam, yokku wéram, ak mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci biir réew mi yëpp. Ñoo ngi lay ñaan suñu borom dëgëral leen, samay leen fan wu gudd ànd ak wér, ba lañ bëgg a liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen toolu maam lépp, suñu borom kàttan leen ba defee ko ñu kaw seen jort. Ñoo ngi baalu àqoon ñëpp ci koor te gi ñu jàll, say baalu àq ñëpp, say ñaan suñu borom ñu teewee ko at yu bëri, sa lépp loo xam ne def nañ ko, suñu borom nongul ñu ko. Say ñaan suñu borom ñi nga xam ne génn nañu àdduna, suñu borom jéggal leen te seeni bàkkaar yëpp yem ci àdduna, seen coono yëpp Yàlla na ko suñu borom yemal ci àdduna. Ñi nga xam ne si ñu ngi si lalu hôpital yi tëdd, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp ban mën a jóg. Ñi nga xam ne ñu ngi ci prison, Yàlla na suñu borom génn ban mën a dellu seen njaboot. Ñoo ngi siyaare mboolem Sénégal yi yëpp, sa di leen baalu àq, sa di leen ko baal, tey ñaan ñu teewee ko at yu bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah, suñu Xaadim.
Sëñ bi, maanaam ñu ngi laa gis fan yii nga tëju woon, tëju bi lan moo ko waraloon?
Waaw, suñu Xaadim, xam nga maanaam am jot ba ëpp daa baaxut. Nit ku ne dafa war a nekk ci la mu war a nekk, mooy jaamu Yàlla. Boo nekkee ci jaamu Yàlla daa nekk maanaam ak jot da nga du am jot lu bari. Ci loolu rek lañ nekkoon, nekk ci jaamu Yàlla rek lañ nekkoon nag. Waaw, ak koor gi ñu nekk ak xeet yu mel noonu yi ñuy toor a génne yi mel noonu, ak xalwatu yu ñu doon def ak xeet yu mel noonu moo taxoon ñu xaw a jafe tuuti. Waaye du dara nag, du dara, dara taxul ñu xaw a jafe, waaw. Waaw.
Am na solo. Tey ñu ñëwaat ci waxtaan bi rek, li nga xamante ni ci nga yëngu, Yàlla may la ci torop, muy wàllum ñaan. Waaye fi nga tàmbalee waxtaan bi mooy li nga xam ne mooy wàllum këyit. Ay Sénégal yu bëri fi mu toll ñu peut-être ñu ñuy dégg. Tukki nañ, am nañ 10 ans wala ñu sax 15 ans fi nga xamante ni mooy bitim réew. Ba léegi këyit tël leen tëj pour ñu ñibbisiwaat fii ci seen réew. Sëñ bi, est-ce que loolu am nga ci saafara?
Waaw, am nañ si saafara bu baax baax, am nañ saafara baax. Yàlla dimbal nañ ci ba ñiñ jot a seqal ñëpp si ay kit, Yàlla def na ñëpp jot nañ seen i kit. Loolu moom Yàlla defal nañu si tawfeex ju baax a baax. Xëy na nag mënuñu dara, lépp Yàlla la. Waaye nag ñu ci jot a seqal ñëpp nag, suñu borom jàppandal na seen i mbir ba jot nañ seen i kit ci kàttanu Yàlla, incha allah rabbi, waaw.
Jëflante bi si naka lay demee? Ñaan gi ci lan lay doon? Si sunguf lay doon wala nit ki lu muy sangoo la, wala fi nga toog ngay toog defal ko ko mu jot ci?
Waaw, dafa am loo xam ne dañ koy bind boole koog mu boole koog renu ngi gis mu koy sangoo li si sax fii ñuy toog di ko sikar, incha allahu rabbi. 3 fan lañ koy sikar ci kàttanu Yàlla, waaw.
Mu jot ci ay këyitam.
Yàlla dana def maanaam lépp dana jàppandi. Xam nga duñ ne moom day jot, ndax maam mbirum lépp si mbirum Yàlla la, lépp li loxo Yàlla la nekk. Waaye nag danañ ko ñaan fañ suñu borom daan suturaale, ñu ñaan kooko it suñu borom suturaal ko ba mën a jot ay kiitam, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Te ku bëgg a ñibbisi ak ku bëgg a dem ci yëpp la.
Waaw, ñëpp la. Koo xam ne da ngay lijjanti ay kiit rek, ak kiit woo mën a lijjanti rek mu tëla, liñ lay jox maanaam day ànd ak maanaam renu ngi gis. Boo koy jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, la muy lijjanti lépp dana sotti, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Yëkkatiku nag, commerçant bi nga xam ne day yëngatu ci wàllum jaay ak jënd, moom bëgg a yëkkatiku, moo xam ku jaay oto la wala ku jaay marchandise.
Waaw, loolu am na. Ndax gis nga li fi nekk ci bagage mag moo bëri. Ndax bëri na loo xam ne kuñ ko mën a defal da nga yëkkati ko ak ku mën a doon. Ndax maanaam am na lu ñuy wax xuloobul xalaayax, am na lu ñuy wax wëllum mag, am na lu ñuy wax wokkum lam, am lu ñuy wax alfa bu yóot. Yooyu yëpp a ngi fi, xam-xam yoo xam ne waaw, xam-xam yu yàgg la yu cosaan yoo xam ne kuñ ko defal ci kàttanu Yàlla faw da nga yëkkati ko, incha allah rabbi. Waaw, loolu moom lu wér la.
Loolu muy faral di doon, parce que damay faral di gis téere bu ñu takk lay doon ci place bi, ci bunt bi, wala yow man xeet nga koy liggéeyee?
Déedéet, lii looy jëfandikoo la. Xam nga nit ñi bëri da ngay dégg ñaan place day am bayre, waaye nit mooy am bayre. Waaw, ndax da nga gis nit koo xam ne day nekk ci place, ñëpp di ko tudd, bu fu jógee place moom lu fay. Kon nit mooy am bayre. Waaw, nit mooy am bayre, waaw, bayre ci nit lay nekk, waaw.
Waaye ku ci jokkoo yow daal, incha allah xolam na sedd.
Waaw, loolu moom incha allah rabbi, si kàttanu Yàlla, kum ci mën a doon, bu ñu jëflantee rek sa xol dana sedd, ndax moom lépp ñun duñ ko def ci Alxuraan rek li ñu koy tënk. Ñun suñ dara génnul Alxuraan. Lépp ci Alxuraan la rek, waaw. Fi ñuy tàmbaleeg fi ñuy daanee lépp ci Alxuraan la, dara génnul Alxuraan.
Asaraar tamit bëgg naa nga waxtaan ci.
Waaw.
Mbirum wàllum asaraar.
Wàllum asaraar moom bu ñu ci doon waxtaan dañ ci xóotal ba nga xam ne gis nga tabia doomi aadama yi foofu li ñuy njëkkee bu dara amagul. Nga xam ne maanaam nit ku ne xam nga dañ ne maanaam suñu borom dafa tënk ñeenti yii ci la suñu borom tënk. Mooy nattaxamu, mooy naari yu, turaabi yu, xawaa yu ak maa yu. Am na nag ñu bëri ñu ma dégg ñu ko firee noonu, waaye dafa des. Ndax fu mu toll nii ñeenti yëpp dafa dajee ci doomu aadama. Ñeent yooyu ma la nii yëpp daje na ci doomu aadama. Bu fekkee ne ndox mi dafa ëpp nit koo xam ne bu fekkee ne suñu borom dafa maanaam nit ki suñu borom da koo sàkk bind ko ndox mi ëpp ci jëmm ji, maanaam nit kooku ku sell lay doon, ku nangoo jaamu Yàlla lay doon. Bu fekkee ne maanaam it ngelaw da ci ëpp, nit kooku maanaam kuy faral di wax lay doon. Bu fekkee ne da ciy bëri daal loo xam ne mënuñoo toog fii di ko leer lépp, waaye dañ am benn émission boo xam ne dañ mën a leer lépp maanaam. Yaa ngi dégg? Bu ko defee maanaam fa mu tàmbaleeg maanaam sawara weeg Ngelaw leeg ndox meeg lépp danañ ko mën a leeral par benn benn. Nga xam ne fa mu cosaanoo ba dara du dara, nga xam ne ba suñu borom sax bu dara du dara, fa lañ koy commencé leeral lépp incha allah rabbi. Ndax foofu loolu mooy cosaanu. Ndax xam nga ñu bëri dina lasaraar, lasaraar bala nga mën dëgg-dëgg da nga mën a adab, xam biddiwu nit ki, xam tabian bi, lépp da nga koy mën a xam. Bu ko defee ngay mën a toll dëgg-dëgg ci lasaraar. Aw yoon la, maanaam du jékki-jékki rek daf ay kamatara kamatara, déedéet. Même xaatim bu ne am na nu muy duggee. Fu mu dool nii xaatim, nit ñi bëri dañ ciy faral di juum léeg-léeg. Am na noo koy dugalee, bu dammoo rek mën naa tëj nit ki ba nga xam ne nit ki duutu yor dara. Xaatim bu damm Da waaw, ci liggéeyin bi am na ñoo xam ne dañu koy def kamatara, c'est-à-dire xaatim warut a duggee kamatara kamatara.
Ci liggéey.
Am na nag ñoo xam ne dañ ko def kamatara, waaye xaatim dafa am yoonu boppam spécial yoo xam ne noonu lay duggee. Léegi nag yow mi nga xam ne da nga koy dugal kamatara kamatara, bu xaatim bi dammoo, nit ki sangoo ko mën na koo tëj bañ jàpp ne dañ koo liggéey, fekk kenn liggéeyu ko. Léeg-léeg mën la xaatim mën na laa tëj ba nga jàpp ne rab la, wala nga jàpp ne liggéey la, fekk loolu xaatim bi moo damm. Xaatim dañ ko war a peese, même bu fekkee nit ki da koy jox nit, war na koo peese ba xam xaatim bi damm wala dammuut, mu door ko jox nit ki mu koy jëfandikoo. Ndax nit ki bis bu la doyloo bàyyi ñëpp ne yow la nga di ko ñaanal, war nga la nga koy jox, war nga xool ba muy lu wér kenn nga door ko jox mën koo jëfandikoo. Waaye doo jékki-jékki rek bind sa mbind jox ko mu jëfandikoo, mu tëj ko. Bu ko defee yeneen gàllankoor lay doon yoo xam ne pour régler ko problème lay doon, waaw.
Waaw, loolu mooy bokk asraar bi. Ba léegi ci wàllum noob nag, noob moom dégg naa moom, dégg moom ci nga gën a am sa ak may si wàllum noob.
Noob, xam nga noob ci nit ak soxnaam loolu yomb na lool. Bu fekkee ne nit koo xam ne da koy bëgg, dañuy bëggante sa Yàlla rek tax, nga xam ne dañuy bëgg sëy sa Yàlla rek tax ñu ngi lànki, loolu moom lijjanti ko du dara moom. Nopp moom du nopp du dara moom, nopp moom du dara, lu yomb la. Waaw, nopp lu yomb la moom, waaw, nopp lu yomb la moom. Nopp moom xëy na xam-xam du su ko dut, maanaam secret dafa nekk loo xam ne duñ ko dul wasaare, waaye buñ ko wasaare mën naa laa ci jox benn boo xam ne ku ko jëfandikoo rek gis teg si bët lu leer. Waaw, lu leer laa wax, lu leer.
Lu leer.
Waaw, lu leer loo xam ne boo ko jëfandikoo balaa am 24 heures nga gis si résultat incha allah rabbi ci nopp, waaw.
Te loolu mënu doo ko baaxee ñi si tànn.
Waaw, loolu moom beneen mbir, ndax maanaam nopp li tax ma gën see teey, mën ngaa defal koo xam ne jublu takk nit ki pour caaxaan a tax. Daanaka moo tax daanaka léeg-léeg dama si xaw a teey bu baax a baax baax ci mbirum nopp.
Waaw, moo tax nga ciy tey daal.
Waaw, dama see teey bu baax a baax sax, ndax it am na loo xam ne àq lay doon. Bu fekkee ne nit ki dafa bëgg nit ki takku ngir jëmmi Yàlla, farata Yàlla, sunna Muhammad, takk ko, loolu moom da nga ko mën a defal nopp gi nga xam ne dinañ mën a ànd. Wala koo xam ne soxnaam dafa dem mu bëgg mu dellusiwaat, wala koo xam ne borom këram dafa ko wan gannaaw, loolu da nga def maanaam, ndax da nga loolu moom daanaka da nga koy def ngir jëmmi Yàlla ji. Waaye mën nga koo joxe nit koo xam ne dafa bëgg a saay saay nit ki, wala koo xam ne dafa bëgg a caaxaan def ko nit, bu boobaa de daanaka bàkkaar bépp yaa koy gàddu, yow mi ko joxe bañ def ko. Moo tax daanaka yooyu dama siy teey bu baax a baax.
Loolu am na solo.
Ndax it àdduna it lépp looy sóoraal na nga sóoraal sa diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, ndax dund lu gàtt la si doomu aadama.
Jël naa solo. Ok sëñ bi, mais ba léegi ci par exemple nit ki nga xam ne dafa nekkoon si place di liggéey, wala mu yor moom place am sax di liggéey, ba ci ay jamono mu mel ni lu xaw a dellu ginnaaw, maanaam la mu daan am ci wàllum koom-koom wàññiku bu baax a baax, mais lu daanu daal comme ni ñu koy waxee. Est-ce que loolu tey am nga ci saafara?
Waaw, loolu bu ñëwee dañ koy xool ba xam lu ko sabab. Xam nga léeg-léeg nit ki dana nekk ci place, fekk maanaam boobu yàq nañ place bi. Bu fa nekkee it maanaam wërsëgam daanaka duutu demati fenn, daanaka duutu mën a jaayit, maanaam man la duñ koy muur. Nit ki mën naa amee rab, rab yi gàllankoor ko ba fu mu toll nii maanaam wërsëgam day deltu ginnaaw, day deltu ginnaaw. Man ne mas na koo liggéey it, moom ci jëm moom mën nañ ko yàq ba moom duutu amat dara, loxoom bu ñu bënn loxoom nga xam ne lu ñëw day mel ne ngelaw, day mel ne ngelaw, dara taxaw. Loolu lépp nag dañuy xool ba xam lan moo ko sabab. Buñ ko xoolee ba xam la ko sabab rek dañ ko mën a saafara ci kàttanu Yàlla insha allah rabbi, waaw.
Mais il faut xool ko daal ba xam
Waaw, faw ñu xool ko, ndax doomu aadama maanaam gis nga nit ki du ñu jékki-jékki dem ci hôpital rek ñu jékki-jékki jox koy garab, faw maanaam médecin bi xool ko ba xam lan moo ko dal. Waaw, bu ko defee mu tor ko bind garab ga nga xam ne mooy méngoo la koy faj. Maa ne noonu laay def fu mu doon ni képp ku ñëw si man wax ma kii, dama koy xool ba xam li méngoo ak yow, nga xam ne moo la ko joxee suñu borom dana def saafara, ma jox la loolu, nga xam ne boo ko jëfandikoo rek suñu borom dana faj sa aajo incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Macha allah, am na solo. Sëñ Abo Baraka, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, kon ni ñuy tàggoo mooy ñaanal Sénégal gépp suñu borom def fi jàmm. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, suñu borom defal leen lañ bëgg lépp, suñu borom musal leen ci gàllankoor rek ndog-ndog yi yépp sax, suñu borom def Sénégal gi jàmm ak mboolem réew yi ñu den yépp ci barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.